Ndiaye musuma tabaxal sama kër Tiwaawan. Li gën a yéeme mooy mu ñëw Tiwaawan, moom romb fi gis ni terrain bi dara tegoogul ba tey. Moo mais Modou, xanaa sa yaram daa tàng? Ma ne ko non, c'est que dafa am xaalis bu may xaar bu ñëwee. Mu ne ma xoolal bu rëy, waxal rek, yoroo benn dërëm. Jaaral bureau suba ma jox la 5 millions nga départ. Aziz Ndiaye daf ma may terrain, ma ne ko kenn du ma may terrain di ma ko tabaxal. Tey laa ko gën a wax. Li ma évaluer sama kër, li ma ci def lépp lépp ci tabax bi, xam nga ñaata la?
Ñaata la?
49 millions.
Te xaalis la.
49 millions, xam nga ñaata la ci Aziz def? 8 millions, te daf ma koo lebal.
Ah d'accord.
Tey laa lay nettali lu ma bëgg la wax.
Mais foo ñu leeral.
Waaw. 8 millions la ma Aziz Ndiaye lebal, lebal, waxuma may de, lebal. Ma jaar bureau, mu yëkkati 5 millions jox ma, ni ma tàmbalil. Ma tàmbali fondement, yëkkati ba kuule des ci. Mu jaaraat fi ne ma di ree, mu jaar fi di ree. Ma ne ko Aziz, lan la? Mu ne ma jaar naa sa kër gi, xam naa ne kuulee la dese. Ma ne ko xoolal, man faalewu ma la, Europe laa jëm, damay tourné ji, bu ma ñibbisee damay yor xaalis. Mu ne ma xam naa la, yoroo dara. Yëkkatiwaat 5 millions joxaat ma, ni ma kuuleel. Barki démb daf maa woo ba mu ñëw, ni ma xam naa ni nganale gi ak gan gi ak ziar général bi nit ñi dinañ bari. Yëkkatiwaat 2 millions jox ma. Daf maa lebal 5 millions la ma njëkk a lebal.
Mooy 5 millions bi nga doon wax.
Waaw.
D'accord.
Maa koy rafetal ne tudd ko noonu, mais Aziz dama ko lebal. Bi ma koy lebal dafa am ay témoins.
Dafa am ay témoins.
Sëñ Fallou mii ma lay wax fekke na bi ma Aziz di lebal 5 millions. Pam Matar Lo xam na ni Aziz damaa lebal 5 millions. Baye Ndiaye rakkam xam na ni Aziz damaa lebal 5 millions. Këru 49 millions laa la wax. Benn million moo ci manqué mu mat 50 millions. 8 millions la ma ci Aziz lebal. Dama lay leeralal, dama lay leeralal. Man sa damaa mën sama nit. Mën naa lay waxal yu baax yoo xam ne sax amul.
Ah bon?
Waaw.
Ah oustaz.
Mais man sama nit dama ko mën ami sek.
D'accord.
Tey nag li nu bëggoon a waxtaane ak oustaz Pape Hann mooy fen. Ndax dem nañu Pape ba fen nar a tukkal àdduna. Dem nañu ba fen dafa mel ni nit ñi xamuñu danger bi ci nekk. Ma duggoon Pape nga wax ñu lan la Seyduna Muhammad wax ci fen.
Mais Alaaji Moodu, keroog bi ñu ko laajee moom Rasulullah ne ko ndax jullit dana naan sàngara, mu ne seytaane mën na koo mën ba mu def ko. Ndax jullit dana njaaloo, seytaane mën na koo mën ba mu def ko, mu tuub delluwaat bañ caa delluwaat. Waaye bi ñu ko laajee moom Rasulullah ndax jullit dana fen, dafa jug toog moom Seydina Muhammad ak tëy ga ak hëyba ba kanam nga soppiku, mu ni leen al muminu laa yegzib, jullit du fen mukk moom Rasulullah. Kon kuy fen, Alaaji Moodu, bul ko boole ci jullit ñi.
Seck, dinaa la leeralal benn affaire tey nga xam ko. Est-ce que xam nga ni bi may wax site internet yi, billahi alladi laa ilaha illa huwa, ku dee ak sa bàmmeel, waxuma ak site internet yépp.
D'accord.
Ñetti nit laa doon waxal.
Oustaz, da nga mas nag, da nga ne site yi.
Kon maa juum ci ni ma communiqué. Nañ ma ko jéggal ñoom site internet yi, mais waxuma ak ñoom.
D'accord.
Man ñetti nit, ñetti dof, ñetti dof laa leen jàppee, parce que man ku ma dul xool dof laa la teg, ay dof. Billahi wallahi tallahi musuma leen a seetaan. Barke Seydil Hadj Malick.
D'accord.
TikTok laay romb ci ñoom rek, gis ñu affiché logo wu TFM, ma ne naa déglu ñii ba xam lu ñuy wax ci TFM. Ñetti dof laa doon tontu. Wax naa leen la ma leen di wax, mais du site internet yi, parce que site internet yi jàmm laa séq ak ñoom. Amul fu ñu ma fekkul ci àddina defal ma interview. Bu ma amee journée dañuy bàyyi seen lépp ñëw bokk kook man. Te sama carrière dafa am lu mu ci joué.
Dëgg la.
Du ma leen xas, du ma leen wax lu ñaaw. Xëy na maa juum ci moo bi boole leen ko ñoom ñëpp. Mais billahi wallahi tallaahi waxuma ak benn site internet. Man lu ma wax assumé ko. Trois personnes laay waxal, ñetti dof. Benn dof bi sax mat na ma papa, ndax biñ nekkee xale dañ ko daan seetaan di tiit, mu ñuy tiital bu ñu gisee kanam gi.
Si naka?
Bu daan def comédie, comédien la woon. Léegi laa gis muy chronique rek, mais comédien la woon jamonoy xale.
Ñun bi ñu jógee daara ja, dañoo bëggoon télé, dañ ko daan seetaan. Mais ni mu ñuulee woon à l'époque, kanam gi ak ni mu mel daf ñu daan tiital. Ki ci digg bi, samay raba ko jubluwul, duma ko xool. Ki ci des tane na, parce que li muy mën waxi dof, waxi dof yépp, yenn saa yi mu wax waxi nit. Donc ñett ñii laa doon waxal li ma doon wax. Te du ma ak ñoom.
D'accord. Mu mel ni nee nañ oustaz dafay bañ ku wax ci wàllum TFM, alors que da ngeen di wax yéen ci wàllum li nga xamante ne nii.
Non.
Bu amee ci yeneen kër yi, parce que da nga solal mbubu avocat TFM.
Non, non, non.
Kenn du leen tudd.
Ami Seck.
D'après li nga waxee.
Ami Seck, Man mënuma solal robe avocat TFM, parce que TFM mooy média boo xam ni day teg ay thèmes yu concerné nit ñi, mu ciy débat.
Mais oustaz, bu ñu déggee nga ne may naa ku nekk ci kër gi mu am problème ak TFM.
Ba tey li ma la wax rek, ñett ñi ma mënta supporter, man ñett ñi ma mënta supporter laa doon tontu.
mayuma ko keneen koo xamante
Li ma wax kay dafa leer.
Donc ñett ñi nga mënta supporter, ñoom ngay bañ ñu wax ci TFM.
Non, bañu ma ñu wax ci TFM, mënu ma leen cee teree wax.
D'accord.
Mais buñ ci waxee lu ma concerné man, dinaa leen tontu man.
D'accord.
Ñaanuma Yàlla ci àddina ñett ñooñu ma may leen dara. Parce que sama xol jubluwu leen, parce que xam naa ni ñoom jubluwuñ ma, bëgguñu ma, bëgguma leen, et puis c'est tout.
D'accord.
Keneen ku dul ñoom, billahi wallahi tallaahi, aw maag problème benn site internet. En tout cas ñetti dof yi nga xam ni ay dof lañu, toog jàpp teg seen bopp ay nit ñu am importance, man ñooñu laay waxal. Bëgguñu ma, bëgguma leen, lijjantiwuñ ma, lijjantiwuma leen. Bu ma leen romboon du ma leen nuyu, jotaay buñ toog du ma fa dem. Sama digganteeg ñoom bëgguma ci dara.
Da ngeen am problème?
Aw ma ak ñoom benn problème. Yàlla mooy def ci sa biir xol bi am ñoo ci bëgg, am ñoo ci bëggul. Man ñoom bëgguma leen parce que xam naa ni bëgguñu ma.
Ah bon?
Billaay, mais waxuma ak site internet yi de, pour mu leer. Beneen bi ci des mooy du ma solal TFM robe avocat. Dama fay liggéeyee, nekk fa employé comme ñëpp. Am na ci yu ñuy wax daf may concerné, parce que dama jàpp ni Pape Cheikh Diallo mu toog ne 2 mois fayuñu ma salaire, am na ci plein droit, parce que Pape Cheikh élément la ci biir télévision Futurs Médias, te du fa élément bu ndaw.
Si.
Ku mën a tenir quartier général ak réussir bi muy am, Pape Cheikh Diallo du ko ndaw, du ko tuuti. Xam na li ko télévision Futurs Médias defal, télévision Futurs Médias xam nan li leen Pape Cheikh Diallo defal.
D'accord.
Mais dama gis ñi ciy wax ñëpp, maa ngi leen di gis, mais ku ci ne boo toogee da ngay wax sa aqulaay taala, analyser. Site internet yëpp noonu la ñuy def.
Si.
Mais ñoom dañu yor benn jikko naaféq boo xamante ni bi dafa ne ci ñoom te sénégalais yi xamaguñ ko.
Ah bon? Mais je crois que ne seen liggéey rek la ñuy def.
Non, defuñu.
Ay chronique.
Ami Seck, ñooñu kan lañ mën a convaincre? Comédien bu comédien ba bàyyi comédien def boppam chroniqueur, kan la mën a convaincre? Dof bu iñaan buy toog ci digg bi nga xam ni amul benn importance ci réew mi, amul benn place bu baax bu ñuy respecté ay nit, booy dem fekk ko fa, kenn nawloowu ko. Kooku kan la mën a conseiller dara ci àddinaam? Ay site internet lañ yor. Lu ñuy def ci seen site lañ koy defee pour am ay visibilité, pour am ay vues, di jëli ay jaaykatu garab, ñu leen di defal promotion, ñu leen di fay, ñuy séddoog ñoom xaalis bi. Te loolu dafa war a jeex ci réew mi. Toog ci site internet naan damay faj hémorroïde, damay faj tension, joxe ay sunguf, nit ñi di ko utiliser di am ay problème, loolu dafa war a jeex ci réew mi.
D'accord.
Xam nga li ma la wax. Donc ñoom mënuñu nekk ci voie boobu di wax ci loo xam ne daf ma concerné. Man Pape Cheikh Diallo, man la ko Yàlla booleel ci télé bi.
D'accord.
Ñu séq liggéey. Lu ñu wax tamu concerné ma, man concerné Pape Cheikh, am naa ci parole, am naa ci analyse, dama ciy tontu. Li ma ci doon tontu nag du pour site internet yi.
D'accord.
Mais pour les trois dof laa doon tontu.
Léegi oustaz, avant ñuy ñëw si mbirum Pape Cheikh Diallo ak mbirum TFM, nee nañu wax ji nga wax noonu ba ngay wax si affaire site internet yi nga xamante ne ni corrigé nga anam bi nga ko waxee tout à l'heure, nee nañ da nga si xaw a laalaale Pape Cheikh Diallo si anam gi nga xamante ne moom la jëfee, ñëw weer mbir yi si place publique bi au lieu que ngeen waxtaanee ko waxtaanu biir nekk, ndax boo demee bay énumérer lu ko TFM defal, privilège yi mu ko defal ak lii ni mel.
Non, loolu lu ñëpp xam la, du lu may wax. TFM moom xam na fi ko Pape Cheikh Diallo yóbbu. TFM ñoom xam nañ importance Pape Cheikh. Xam nañ ko. Pape Cheikh animateur la boo xam ne amul télé bu ko soxlawul. Ku amoon télé boo sañoon Pape Cheikh Diallo ñëw ci sa télé, parce que Yàlla moo ko may talent boobu. Pape Cheikh moom xam na moom ci boppam privilège yi ko TFM defal. Ñoom ñaar ku ne dafa am loo mënal sa morom.
D'accord.
Man su ma sañoon Pape du am ak TFM benn problème, parce que man Pape mooy sama wéttal ci télé bi, mooy sama xarit ci télé bi, mooy sama waxtaanandoo ci télé bi. Yàlla daf ñu boole, virgule du dox sama digganteeg moom.
D'accord.
Même bu quitté woon TFM, sama digganteeg moom ilaa yawmi diin, contrat bi yowmal xiyaam la, du jeex.
Quittéegul.
Mukk. Bu ma gisee nag ñoo xam ni man Ami Seck, yow boo analyser du ma critiquer, journaliste nga. Ahmed Ndoye bu analyser du ma critiquer.
Ahmed du journaliste de.
Wala boog am na, maanaam même bu dul journaliste xam na wa, maanaam mën na analyser daal.
Mën na chronique.
Mën na chroniquer.
D'accord.
Mais li ma mënta convaincre mooy comédien bu perte di ma chroniquer lu may dégg mënta nekk. Nit ku soxor naafiq mënuma chroniquer lu may déglu. C'est ça le problème.
Wax ji da nga see laalaale Pape Cheikh Diallo si anam gu mu defee ñëw si place publique bi di wax ne TFM fayuñu 2 mois de salaire.
Non, bu ko ci laale woon ma woo ko wax ko parce que ba jusqu'à présent Pape amuñu benn problème man ak moom. C'est que seulement que problème personnel. Affiché ko sa écran, ñi ragal coow ñëpp ragal ay wax tappet, kuñ ci taf benn yoon nga xëy woote di jënd galaas. Réew mi kenn da koo moom, kenn moomu ko. Pape Cheikh Diallo TFM la nekk, jariñ na télévision Futurs Médias lu ne. Quartier général ku ko mën a maintien pendant un mois jàmbaar nga. Mais bu amee problème TFM wala mu wax lu mu warta wax ci télé bi, concerné wul kenn, na ci ñëpp maandu, xam ni mook waa télé bi la. Mais toog télé bu ñàkk programme, site yu ñàkk programme bay toog jël salaire u TFM 2 mois def ko débat. TFM di dégg naa léegi ñi ngi bëgg a dee, ku la ko wax? Ñun amuñu benn problème. Téléphone bii ma yor 1 million 600 laa ko jëndee bi muy doog a génn, 1 million 600 bii nii, 1 million 600, 1 million 600 bii nii, 1 million 600. Kiy jënd téléphone 1 million 600 te biñ koy wax ak léegi un mois laa ko jënd, te un mois yii lañ ni 2 mois fayuñu salaire, xaw ma 3 mois. Donc yéen ñi ci bitti di commentaire, mais ñun amuñu problème, amuñu benn problème. Ñun ñi ngi sant, waaw, ñi ngi sant bu wér, amuñu problème. Mais et puis c'est tout, loolu rek moo ci nekk, ñu xamee ko noonu. Waaw, donc ay site internet yoo xam ni 25 vues la ñuy am, toog jàpp ni ñoo moom nit ñi, TFM, TFM, TFM. Ñun ñi ngi sant. Wax naa ko barki démb, yéen ñiy liggéeyee ci télé bi, buñ jàppee seen télé di ko ŋawti ŋawtee ci bitti, c'est normal ngeen wax ci, parce que seen salaire fii ngeen ko yaakaar. Waaw, waaye noppi ñuy xas TFM nga ne pat, loolu du yoon.
Oustaz Modou de, wax dëgg Yàlla, dañ ko war a yar. Il faut ñu yar ko. Ba yara di ko dool. Yara di ko ak niveau yara di ko fa mu yem daal, foofu lay yem. Dafa yara di ko lool.
Dafa yara di ko.
Dafa yara di ko de.
Ah, nii de daawoo ko waxee moom.
Ah waaw, dafa yara di ko de. Xam nga man sama waay la, chaque jour maa ngi défendre.
Waaw.
Xaaruma ci moom mu woo ma ni ma merci li may défendre. Waaye dafa yara di ko lool lool lool. Dafa yara di ko ba sës si yara di ko fa mu yem.
Àgg na.
Àgg na, sës na. Mënutee Plafonné nañ si yara di ko.
Plafonné na. Ah oui.
Gën a yara di ko Sénégal mooy oustaz.
Moom mi.
Modou, waaw.
Ah, pourtant lu mu fi wax wax yara di ko.
Li mu fi wax lépp wax yara di ko la. Ndax ñun moomuñu, juruñu, jënduñu ba naan bu leen wax.
Mais yéen a wax ci télé.
Télé bi da ko moom.
Fa lay liggéey.
Xam nga son bu ñun li mu wax ne benn li mu wax du dëgg si li mu wax ni am na ñoo xam ne bu ñu leen xëyoon yóbbu TFM. Man wax naa ko barki dem, nee naa leen TFM amuñu fitu woolu ma. Ni ma kaay liggéey TFM, ñimi wuñ ko.
Am nañ fi tam kay da nga naan
Barki Yàlla ñimi wuñ. Dañ amuñu fit wi. Assane mii ndax dañ mën nañ koo jëlee si El Hadji Sa Ndiogou ak son bi mii, ndax nañ ko woo jëlee ko foofu, amuñu fit wi. Te man TFM mënuñu maa jële fii, mënuñu maa fay.
Yow.
Kuñ may Non, wallaahi du kóllëre.
Kóllëre ngay doxal ak ñun rek.
TFM ma àggoon ni leen fay leen ma ni duñ ma fay.
TFM.
Waaw, xalaatuñ. Kon il faut que ñu xam ne nit ñi ñi ngi tedd, ñi ngi si jàmm. Te li mu wax ne ñu bari amuñu birig it du dëgg. Nit ñi ñi ngi liggéey lañ tolloog seeni birig, ñi ngi defar seeni birig. Moom nag dafa dem ñaan Marème Faye moo ko wax, ñaan président Macky Sall moo ko wax, ñaan Assis Ndiaye mu may ko terrain, mu ñaan ko mu tabax.
Mu ñaan tabax, ñun ñëpp mën a ñaan, dañoo ñaanu, dañuy liggéey, ñun ñaq lañu yaakaar.
Macky mayoon na ko oto, miir ba daaneel.
Voilà, kon nag yow mënoo ñaan ñu may la nga tabax say kër di ko ndamoo, ñun ñaanu ñu nga naan amu leen birig. Yow mi am birig da ngaa ñaan, buñ neexee ñaan ñun.
Waaw, ñaan waaw.
Yow say birig lañ la sa may, buñ ko dindee mu jeex, amul dara loo xam ne sa ñaq la ko may. Da ngaa ñaan, ñaan di tabax, ñaan di tabax, di xas nit ñi naan yéen amu leen birig.
Moom day ñaani jesneer sax.
Waaw, jasineer Marème Faye ñi deen daan may ay wëlis ñuy teg. Ah, yow yaa ngi ñaan a ñaan a ñaan ba am, naan ñii amu leen, amu leen, amu leen, amu leen birig. Léegi ñun buñ ñaanoon am birig. Mais ñun li ñuy liggéey ñu ngi si am ay birig.
Am na deuxième oto bu mu wane woon barki dem neen dañ ko koo may.
Dama ne dañuy ñaan, day ñaan bàyyeegut ba léegi ñaan lekk ku ñaan am. Koo xam ne nangu woo liggéey, sa salaire xeeb nga ko, du dara si yow, da ngay wër di ñaanaatu. Nee na soxna Aïda Diallo moo yor daaraam ji.
Aïda Diallo.
Waaw.
Moo yor daara.
Chaque alxames la koy jox xaalis bi pour daara.
Bi ko Macky tabaxee Aïda ko yor.
Waaw, Macky ko tabax, Aïda ko yor. Kër gi Aziz ko tabax, Aziz yor dépasse. Yow nga bëgg ñoo fonto. Il faut que mu arrêté ay yi mu nekkee. Yow sa daara sax mënoo ko yor, Aïda ko yor. Aïda miy jigéen, taalibe yi di ko jox ay addiya, mu joxaat la ko.
Même tabaski jot Aïda ko tabaski.
Waaw, nga bëgg ñoo fonto naan liggéey leen ak nangam nangam. Bu la TFM doon fay lu baax, da nga koccaatu lii ñuy jox soxna Aïda pour mu jox ko nga koccaatu. Kii bu mu ñu fonto waaye na arrêté yii muy def. Sooy Ñun dañoo toog jàpp suñu mor sa njàmbur.
Waaw. Waaw, mais di fayoo ko sa 10 000 nag.
Waaw.
Bu leen ko fonto.
Waaw, dama ne dañoo toog jàpp suñu mor sa njàmbur. Ñoom ñoo génn fii naan fay nañ ñu, fayuñu, directeur ba génn wax ak ñoom.
Waaw.
Mu nekk si penc mi ñu wax ci.
Waaw, Pape Cheikh moom moo génne wax ji.
Pape Cheikh mooma ak moom mi ak keneen ak keneen. TFM moom ña nga xamante ni ña nga sa terrain ba di liggéey, man gisuma benn reporter bu taxaw ne fayuñu ma.
Waaye.
Gisuma benn journaliste buy tënk xibaar ne fayuñu ma, ña ngay liggéey seen liggéey, jàpp seen bopp. Moom Pape Cheikh mi am site internet am teleem di fa xëy di ñëw fii, moo taxaw ni fayuñu ma 2 mois ngi nii. Ñu ne ko buñ la fayut lijjanti koog ñoom. Waaw, kuñ fayut lijjanti koog ñoom, mais boo taxawee ci penc mi waxuñu fayuñu ma, dañ ni la demal nga liggéey ñu fay la. Munta fexe fexe ba ku ñëw si penc mi wax du ñu wax ci moom. Lii muy jaay nag ñun ñëpp mën nañ koo jënd, dañ koo defut nawle. Na xam ne nit ñi nawlootuñ ko. Réew ak oragaan ak amul njariñ. Li am njariñ mooy amuk taalibe bi, am yar, ami teggin. Te nga xam ne ab ñaankat nga nag. Sa lépp dañ la ko yoral. Ginnaaw yoral nañ la sa lépp nag, ñi nga xam ñi ngi daan suñ doole, liñ yor xeebuñu ko, bul ñu ko xeebal.
Waaw, dëgg dëgg.
Waaw, fii nag ñu bëri buñ ko ëppul salaire, ëpp leen salaire, na ko xam.
Waaw, ñun suñuy birig ñoo ko ñaq.
Waaw, na ko leer ni laa am na ñoo xam ne buñ ko ëppul salaire ñi muy xeeb. Buñ ko ëppul salaire ëpp leen salaire, xanaa dañuy yem seen salaire, ñaanaatu wuñ.
Waaw, dëgg la, ndeysaan.
Waaw, ñaanaatu gi la war a bàyyi te daaraam ji ginnaaw tabaxal na ko, moomal ko boppam, na ko yoral boppam, ndax mënoo yor daara di fayeeku dongay daara yi ba pare ni diwee yor daara.
Wekku ko Wekku ko Aïda.
Aïda Diallo yor daara. Aïda Diallo, yéen taalibe yi nee leen ko liñ lay jox, joxal ñu ko ñi nga xamante defal ñu ko si jumaa yi, defal ñu waa bu ko joxati oustaz Muudu mii mu koy lambar lambaree.
Waaw, dëgg la.
Waaw, na yem si Aziz Ndiaye mi nga xamante ni Ma ni moom mi ngi nii, moom bu ñu monté combat yi sax, combat yi muy monté Aziz baaxul.
nee na mook Aïda ba ici repose de. Moom day monté combat. Assane nag gën da ngay xuloo moom kon.
Assane day xuloo.
Dërë waaye nag Modou day xuloo de, Modou waxatul xam-xam. Modou dañ koo tafsir loo muy xuloo.
Font rek, yow mënoo monté combat bu baax pare nekk Aziz di lambar lambar. Nag yi ngay tànn bu ñuy jënd nag ya baaxuñu. Yow loo jariñ Aziz?
Waaw, baax na.
Aziz dalaa bëgg a teg pour nga kii rek, waaye amuloo benn njariñ.